Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan suñu Borom mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di jégalu baax ci géej gi, li ko waral xëy na mooy xat-xati jamono ak yittey àdduna, xëy na loolu la. Tey nag dañoo ñëwaat ngir jubbanti kenn ci gaañoo ñi nga xam ne dañuy woote panafricanisme ak ñenn ñi di woote ak kémitisme, te fekk dara loolu ñuy woote dara yitteelu leen ci. Maanaam l'islam moo nekk ca ginnaaw ba, maanaam yàq nu ñu def ba jëlee fi l'islam, religion l'islam ci jëmmam moo leen tax jóg, waaye yooyu ñuy woote yëpp dara ñor leen ci, ndax amul benn njëriñ. Léegi ngóor si nag moom xam naa ni daa bokk ci gaa yooyu, te ngóor si li ci yéeme nag mooy maanaam moom daa foog ni lëf ci xam-xam mi ngi ci bopp bi, fekk xàmmewul bu ñu bojj ak bu ñu boxoñ. Moom xàmmewul gauche ak droite ci li muy wax, dara xamu ko ci li muy wax. Te loolu vidéo bi leer, dama ko romb rek ma seetaan ko, ma ne xaaral ma déglu ko, waaye la Yàlla xam doy na. Maanaam vidéo bi A ba Z li mu ci wax lépp dara ci dëgg. Xam nga léeg-léeg nit dina juum, nga xam ne day def benn vidéo boo xam ne léeg-léeg maanaam 50% day wax lu jub, 50% bu juum, nga gàggante ko ci njuum. Waaye koo xam ne li mu wax lépp ay njuumte la, ba sax ak réeraange la, maanaam du njuumte, maanaam li mu wax da koo xamul, maanaam daa dugg ci lu maîtrise di ca wax. Léegi nag loolu moo ci problème, te moom yëgut ne xamut, maanaam yëgut ne li mu wax xamu ko. Mooy ñuy wax jahlun murakkab, maanaam jahlun ala jahl. Maanaam doomi aadama léegi-léegi mu ñàkk xam dara ba pare sentir nañ xamu ko, kooku tane na. Waaye ki ngeen xamu ko ba pare ñàkk xam gi da ko umpale ci jëmmam, jahlun ala jahl, jahlun murakkab. Loolu moo dal góor si. Loolu moo war nag buy wax day am qanaa nafsiya, am tumanina, am benn tumanina goo xam ne dara du ko freiné, day continuer di wax rek, fekk li wax xamu ci dara. Gars yi nag ci stratégie yi ñu jëfandikoo, xam nga ak kémitisme yàgg na fi ak xeet yooyu nga xam dañ koo teg bëgg gëmloo Sénégalais yi wala Africains yi ne lii mooy sunu objectif, fekk loolu ak caay-caay la ak njaay àll nga xam ne kenn mënu ko rafetal, ak ceddo kenn mënu ko rafetal, ndax dafa sant wax dëgg Yàlla. Te nit ñi lu ñu yées yées, lu ñu ginnaawal ginnaaw, lu ñu dell ginnaaw, lu ñu ñàkk a jàng ñàkk jàng, lu ñu umpal umpal lislaam, lu ñu dell ginnaaw dell ginnaaw ci wàllu diine, am na xeeti pratique culture boo xam ne boo ko indee ba ko imposé société bu saltee rek duñ ko jël. Léegi ñoom dañ ko bëgg ragg ba mu set, te loolu mënta ne. Ngóor si nag ci ñooñu nga xam ne dañoo jàpp ne maanaam mën nañu jaar ci li ñu tuddee al aatifiya, muy émission nga xam ne dañ ciy jaar. Xam nga kémi gars yi dañoo xam ne Sëñ Tuubaa jullit la woon boo xam ne seen maam la, te Sëñ Tuubaa moom léppam lislaam la woon. Waaye gis nañu Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu daa nekkoon koo xam ni da daan xeex lépp luy ak yaras. Sëñ Tuubaa da daan xeex lépp luy xeex ak yaras ak xeeb sa bopp. Sëñ Tuubaa message am daf caa daf da lay gëmloo ci ne da ngaa war a nekk jullit, waaye nag da ngaa jullit ji dañ cee war a boole gëm sa bopp, am confiance, maanaam bul yaras ci kanamu tubaab wala kanamu naar, ndax yonent bi alayhi salaam lu wax daa leer. Yonent bi alayhi salaam: la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala ajamiyin ala arabiyin illa bi taqwallahi azza wa jal. Suñu Borom waxaat ni inna akramakum inda Allahi atqaakum. Li ñuy tuddee al unsuriya muy ak racisme, Sëñ Tuubaa suñu Borom da koo teel a damm moom. Sëñ Tuubaa ñëwaat leeral ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan day wax ne fa laysa yujibu sawaad al fahmi safahat sawaadul jismi, afwan, fa laysa yujibu sawaadul jismi safahat al fata wa suu al fahmi. Xam nga loolu mooy da ngaa war a nekk jullit ba pare gëm sa bopp. Loolu moom lu baax la. Bokkut ak nag al unsuriya, bokkut ak nag maa leen gën, maanaam maa fi gën. Gaa ñii nag loolu moo leen di bëgg a rey. Léegi nag nguur si dafa def ay toj-toj yu bare bari. Léegi nañ ko tàmbale benn par benn. Premier point lii firndee ne li muy wax xamu ci dara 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 dara. Ay point la, juróomi point la. Xaw ma man damaa xamul ba xam, xam nga waa ji moom jàngul arab, jàngul dara dara, xamu ko ci arab, xëy na ci français lay jàngee. Dama xamul yenn téere la liir ci yuñ traduction, waaye téere war nañ koo xool ak ñen ñoo ko bind, ndax nguur si toj-toj yi mu tàbbi loolu moo ko yóbbee. Léegi bi ci njëkk, premier point daa wax ne
Paraître na Amadou Bamba créé mouridisme en 83. Ñu ne ko kaay nekk comme sa baay kadi wu Lat Joor. Kadi mooy diplomate, mooy ministre de la communication royaume du Kayor. Da koo bañ pas pour des raisons religieuses comme on le dit, da koo bañ pour des raisons politiques.
Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi Maam Mor Anta Sali génnee àddina, Lat Joor da ko woo ngir mu nekk kadi wu Lat Joor. Kadi la ko wax, xëy na qaadi la bëgg a wax. Loolu mën na sa ko dagal ngant, baat bi du kadi, qaadi la. Léegi nag bu dee français nag mën na ko wax leneen, waaye kadi moom doonu ko moom, wax dëgg Yàlla. Kadi wu Lat Joor loolu sama dina koo jéggal ci ne xëy na, waaye qaadi la ñuy wax. Qaadi mooy ab attekat, mooy ab juge, mooy ab juge, mooy boo xam ne koo xam ne day atte, mooy juge yi nekk ci tribunal, loolu mooy al qaadi. Moo tax mag ñi nag, mag ñi ci mag ñi Baatu doot dañ ko daan faral léegi-léegi di ko dëbb, di ko wax laam, maanaam di ko jàngee laam, di ko prononcé comme laam. Moo tax ñaan xaali, bu dee ñaan xaali ma Jaxate, alqaadi ma Jaxate kala, xaali Amar Fall, alqaadi Amar Fall, Sëriñ Pir xaali Amar Fall, alxaadi. Alors léegi nag nguur si nee na dañ ko woo ngir mu nekk kadiwu Lat Joor. Léegi nag moom daal di firi baatu qaadi, mu ne kadi gi mooy ministre di communication, ndax maanaam ministre bi nga xam ne mooy gën. Loolu nag booy, loolu dëgg de, loolu amut. Maanaam del wax loo xam. Ida lam tastati shay'an fa da'hu wa jaawizhu ila ma tastatiu. Alqaadi musta firi wasiru tawasul, maanaam baatu qaadi musta tekki ministre de communication, amut. Loolu moom amul fenn moom, wax dëgg Yàlla. Benn yow da nga xamul li ngay wax, daal di fetteer li wala nga am foo ko liir. Moo tax ñu ne ñooñu genre yi mel nii nga xam ne xamuñ fi ñuy taxaw. Ñaari livre bi ñu bind ci français rek, bi ñu ko rabbi te livre boobu ko koy traduire en général mën na ko traduire aslu ba mën naa nekk français, mën naa nekk arabe, mu koy traduire di jaxase rek. Te loolu daa am problème yi rek la yoo xam ne jàngkat yi war nañ koo lijjanti. Alqaadi bokkut ak ministère de communication. Qaadi mooy ab attekat, mooy ab juge buy atte nit ñi, ki nekk ci tribunal. Jamono jooju l'islam lañ doon atte woo. Lat Joor musulman la woon. Alqaadi ma Jaxate Kala, Maam Mor Anta Sali moo nekkoon qaadi yoon di ko atteel lépp lu jëm ci société bi, ci wàllu jeng ak dëng ak crime. Mooy atte bi rek, maam tribunal islam moo fa ne woon. Lat Joor moom moo ci nekkoon. Ginnaaw bi Lat Joor, ginnaaw bi nag la Lat Joor dina xaali Maam Mor Anta Sali far alqaadi ma Jaxate Kala. Moo tax ñaan qaadi ma Jaxate sax. Bi mu faatoo nag, Sëñ Tuubaa dañ ko proposé alqaadi ngir mu nekk ca Lat Joor jege ko. Te moo sax dañ waxuñ ko sax loolu, dañ ne ko dañoo bëgg nga jege buur, loolu lañ ko wax. Moo tax loolu la bind ci xasida ga: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaida tuxni kulla ma xiini. Gis nga, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra alilmi waddiini wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini. Gis nga, anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini. Dafa xasida ga yëpp, gis nga, ñoom lay waxal. Dañ na ko woon nga ñëw, ni ko si Mouhamed Lamine Diop Dagana nettale ci Irwa un Nadim, nga ñëw nekk fa buur. Gis nga beneen xas dëgg: qaalu safihun li sarfi anhumu basari. Kon première faute bi nga def mooy wax ne dañ koo bëggoon a far qaadi, te qaadi yi te kadi sax nga wax, kadi mooy ministre communication. Loolu nag du wax lu am, dellu ci ginnaaw. Qaadi bokkut ak ministre de communication. Ñaari bi Sëñ Tuubaa proposé wuñ ko qaadi, lañ ko proposé mooy mu jege buur, ndax boobu alqaadi ma Jaxate Kala moo nekkoon attekat bi. Loolu mooy première njuumte li. Deuxième point mooy comme ni dig leen wax gi mu wax ne Sëñ Tuubaa li nekkoon objectif am mooy, maanaam lenn rek moo nekkoon objectif am, mooy dëgëralal wolof, maanaam ñëw xeexal wolof, dëgëral wolof, ah daal di koy taaziz.
Tombé en 86. Amadou Bamba n'a pas rejoint Lat Dior pour doon kadiem parce que il avait beaucoup d'ambition. Et ambition moo nekkoon aristocratie wolof bi, moom mu nekk seen njiit. Et c'est précisément ce qu'il a fait. Dafa jël place su Lat Dior, mais c'était pas un Lat Dior traditionnel, c'est un Lat Dior.
Loolu nag du waxi dëgg. Sëñ Tuubaa al hadaful mustahdaf indahu, li nekkoon objectif principal am moo nekkoon yeesalaat diine ji, ndax daa ñëw fekk ci diine joo xam ne dañ koo njar, dañ koo rax, diine joo xam ne dañ caa boole ak ceddo, di ko dundee ak ceddo. Loolu la ñëwaat, loolu la moo koy firndeel. Xam nga nag booy wax Sëñ Tuubaa da nga bindam maa ngi fi, boo mënta jàng arab da ngay dem ci ku laa biir te xam, mu traduire la ko te xam li muy wax. Waxuma koo xam day tappale, xamul fu muy taxaw di traduire rek ngay nettali war ci internet bi, doo xam li ngay wax. Da ngay dem ci bindam, nee na la: lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu. Gis nga, dama li may sama yéene benn la, mooy yeesalaat diine li ci Yonent bi alayhi salaam. Gis nga, moo tax boo xoolee ci xas daam ko: yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa inni la mujahidu, aw kama qaal, ba fa mu yem. Waaw, wa zaamtumu anna almadafia indana walkullu minkum zu qilan wa yuxaasidu, ba fa mu yem. Gis nga, wax na leen man lii ma tax a jóg. Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun. Gis nga, far waxaate ni inni ujahidu bil ulum wa bittuqaa abdun xadim loolu muhayminu shahidu. Man li ma tax a jóg mooy jihaad, waaye nag ci xam-xam.
Moom jihaad spirituel la doon def, guerre, bataille spirituelle, xeex. Kenn ku ci nekk def nga guerre, ñii physiquement, ñii spirituellement. Loolu kon mooy point ba nga doon ci ginnaaw. Da di kay nag Sëñ Tuubaa ci woote gi mu doon woote diine ak tasaare diine ak yaatal diine ak nit ñi am indépendant dund seen diine, da caa boole nag jàllawaale message, gëmloo nit ñi seen bopp ba duñ yar leen. Sëñ Tuubaa daa ba mooy yar xeetu nit koo xam ne day nekk nit ku mat sëkk, day jàng diineem ba xam boroomam, ba pare gëm boppam, du am yaras. Yaras mu baaxut ak yaras daa baaxut, moo xam bi donga daal di def ci naar la, moo xam bi francophone bi di def ci tubaab, daa baaxut. Sëñ Tuubaa loolu moo tax Sëñ Tuubaa loolu ko yàgg a xeex. Moo tax Sëñ Tuubaa bëggoon wolof. Moo tax daan na wax mag ñi wolof yoo xam ne mag ñi sax duñ ko xam ni mu déggee woon wolof. Gis nga, ànd ak loolu lépp nag, lim bind lépp ci arab la ko bind, lu dul tomb yi nga xam ne da ko daan def di ko bind ci wolof, waaye lim bind lépp ci arab la ko bind. Waaye ànd ak loolu lépp, gis nga ni mu fonkee woon wolof. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne woon na li Bàmbay wolof, bu yowmal qiyaamee ba arab puukaree ba xam, danaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ab wolof wi dem. Kon loolu mooy deuxième jumte li. Kon alhadaful mustahdaf, objectif, l'objectif principal ci Cheikhul Xadim ci daawaam bi moo nekkoon tajdiidu diin. Troisième point ci njuumte yi nga def mooy wax gi nga wax ne, comme niñ la digloo, bu ñu la digloo fii, wax gi nga wax ne Cheikhul Xadim daa nekkoon nationaliste, maanaam moom ci nationaliste la woon ci bépp domaine. Nga daan jox exemple daa ne ba ci diine sax nationaliste lañ ci wàllu religion.
Et anticolonial. Amadou Bamba était nationaliste sur tous les plans. Nationaliste par rapport à la religion, parce que daf ne Yàlla ngi fépp, soxlawuñu dem Makka. Commencé tabax ay jumaam, jumaay Njaareem et même jumaay Touba, ci logique boobu la lay dugg pour fixer la religion en Afrique.
Kooku nag mooy kàcc bi gën a rëy. Maanaam fi mu ne da ngeen di bëgg jaarale seen promotion, bëgg koo jaarale ci Sëñ Tuubaa, te gëmoo leen Cheikh Khadim sax moom, ndax Cheikh Khadim lim ne woon newoo leen ci, bu ko jaar ba saaga Sëñ Tuubaa te duñu ko yëg. Xam nga loolu ko gën a xorom moom. Léegi nag yaa ngi dégg waa ji ne Sëñ Tuubaa daa nekkoon nationalisme ba ci diine sax. Nee na loolu, nee na sax loolu moo tax Sëñ Tuubaa daan ne Yàlla bi benn la, mi ngi fépp, kon jërul ñi dem Màkka. Nee na moo tax nag Sëñ Tuubaa daal di nee na sax moom sax nee na loolu moo tax Sëñ Tuubaa ajuwul Màkka. Nee na Sëñ Tuubaa li tax ajuwul Màkka, yaa ngi dégg de, xam nga loolu moom dara gën koo xorom. Nee na li tax Sëñ Tuubaa ajuwul Màkka mooy comme moom daa nekkoon panafricanisme, moom lu doon dund, daa nekkoon nationalisme, gëmoon boppam ba ci wàllu religion sax, daa jëm ne moo taxoon ajuwul Màkka. Nee na jëru ñuy dem Màkka. Loolu nag du waxi dëgg. Loolu maanaam waxuma sax ku xam Sëñ Tuubaa, waaye ku xam taarix Sëñ Tuubaa rek, ku jàng tuuti sax, xanaa loolu foo ko déggee nga xam ne moom kii fi muy jàngee, kii li fan lay jëlee information. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ci zahir li ko gàllankoor mooy al istimaar. Al istimaar moo gàllankoor ku baax ki, ku baax ki ci zahir. Al istimaar muy tubaab bi, ñoom ñoo ko gàllankoor ba ajuwul Makka. Loolu moom moo tax donc te loolu soo da ko wax ci xasidaam, da ko wax ci xasidaam yi. Waaye nag ci baatin Sëñ Tuubaa dina Makka ci xolam. Moo tax loolu da koy wax. Da nga gis ci benn kii mu ne la Yàlla, mu ne muy mettit lu ndeysaan, muy ñax ñàkk aji Màkk gi, ñàkk aji Màkk ngir ziya, ngir seeti sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mu ne Yàlla nag maa ngi lay sant ndax yaa ma nangul sama aj gi, mooy aj gi nga xam ne da koo def tayyan. Loolu moo waa tasawuf, loolu moo waa tasawuf xam nañ lu mel noonu, mu nga xam ne suñu borom da lay taxañal nga aj. Loolu al Imaam Ghazali di wax ci, am na Ghazali am na fu mu koy wax ci Ihya Ulumuddin. Waaye ci zahir moom, comme ci zahir moom Sëñ Tuubaa ajuwut, te la ko ci aj mooy al istimaar. Li koy gën a firnde, da nga demal ci xasidaam gi tudd Raaya, loolu la wax: Gaffaaru lixfir dunubi wakfufan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru. Ah, nga xam noonu lay waxee moom ngir wàcc gi wàcc boppam. Bi man yuxaatibu nii fi zawd rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in shattat bika ddaaru wa xaala min dunihi sahlun wa awcaaru laa yamnacannaka bucdun min ziyaratihi inna almuhibba liman yahwaahu zawaaru. Lii Sëñ Tuubaa moo ko wax, lii Sëñ Tuubaa moo ko wax. Nga xam ne ba ci biir karam naa sax, boo àggee ci karam naa, boo àggee ci karam da ngay gis muy wax ci benn baytam di wax ne xayib rajaa alladi yaqlihi fi abadin min aami ciiqa wa kaana alxajju misaana. Yàlla na nga sooyal yaakaaru ka nga xam ne da koo bañ, min aami ciiqa, ci at bañ ko gàllankoore, wa kaana alxajju misaana. La huktu bil aama ajran la inqitaa lahu Fi kulli ma fiika yanmi min hudan zana. Gis nga, xam nga foofu ñaari bayit yooyu boo demee ci raa, loolu bari na ci xasida yu mu koy wax, day wax ne ci zahir dañ koo gàllankoor ba ajuwut Màkk, ndax Sëñ Tuubaa la shakka ne dañ koo gàllankoor dundam gépp ci nattu yi. Gis nga, 7 at ñu déporté la, génne la réew mi, mu nekkoon bañ colonial française bi nekkoon ci. Après ñëwaat ñaareel ba tamit nga ñëwaat, ñu yóbbaat la Mauritanie, nga ñëwaat nekkaat, ñu defal la iqaama jabriya. Kooku xam nga ni la shakka ni dañ koo gàllankoor ci zahir nag. Bu dee ci baatin nag moom aj na Màkk moom. Moo tax ci biir karam naa day waxaat ne xajji bi qalbi taqabbal waqfi ni xataan, aj gi ma aj ci sama xol bi na mu ko nangul, xam ko aj na. Mais boo demee ci ik fi nii foofu day wax ne razaqtani alxajja tayyan anta muqtadiru, Yàlla yaa ma wërsëgal ma daal di aji Màkka, Yàlla man wërsëgal ba ma aji Màkka, waaye nag tayyan ci ak taxañ. Loolu nag waa tasawuf moom xam nañ loolu. Kon suñu waa aj na Màkka ci beetin, waaw, waaye nag ci zahir si liñ xam moom dañ koo gàllankoor. Lii li wax na nag li tax ñu gàllankoor ko mooy istimaar, ñoom ñoo ko gàllankoor bu ajuut Màkka. Moo tax loolu Sëñ Tuubaa dab daatal na ko ñu baree bari. Sëñ Tuubaa jël na alalam jox leen ngir dem aji Màkka. Ñaata nit la Sëñ Tuubaa ajale Màkka ci alalu boppam? Kenn xamul nu mu toll. Nga ñëwaat ci raaya mu ne la zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna'annaka bu'du min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Nga ñëw fii taxaw daan ne Sëñ Tuubaa li tax demul Màkka sax mooy daa gëmoon baa gëmoon ni waaw religion bi Yàlla baa ngi fépp, léegi moom daa nekkoon nationalisme, moo tax kon di dem Màkka léegi loolu mbirum li la yaras la daal, dem Màkka bàyyi sa dëkk. Loolu la fekk ni duur wu réere la, ñaar ba tooñ Sëñ Tuubaa la. Te loolu war nga koo leeral nag, maanaam dañ laa war a woo nga leeral loolu. Troisième point mooy nga wax ni Sëñ Tuubaa daa gisoon ni jëruñ ñi dem Màkka ndax Bakka Màkka maanaam
Afrique, parce que Makka mi nga xam ni mooy Bakka, boo fa demee ab ba nga fay fekk, ba mooy Yàlla. Mu créé moom itam Touba, ne ba moo ngi fépp. Waaye Amadou Bamba ne jot naa ma.
Maanaam kuy wax lu mu xamul ba pare di fa non, man gars yi jaaxal nañ, dañuy jéem a philosophie gi. Dégg naa ci ku xoromo xoromu sax nee na Makka Bakka la, mooy Bakka. Nee na comme mooy Bakka nag, baa boobu mooy Yàlla, mooy wax de. Nee na baa mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa gis na baa boobu mooy Yàlla, mu dem sanc Tuubaa. Xam nga loolu dara gën koo xorom moom, maanaam waxi dof, maanaam di wax loo xamut ba def sa ba teg sa bopp maxalle suxriyati wa dixka. Maanaam yow nit ku xam dalay day seetaan di ree, ki xamut nag mu mën naa bañ a xam li ngay wax moom lu mu doon sax, moom du comprendre sax moom qu'est-ce que ça passe. Alors léegi nag loolu moom du waxi dëgg moom it, bàyyi ko xel. Sëñ Tuubaa moom li tax mu te nga ne li tax mu wut Tuubaa mooy daa gis ne comme Makka Bakka la, origine baat bi Bakka la, te baa googu mooy Yàlla, mu gis ne mi ngi fi, mu di sañ Tuubaa. Yaa ñeme Yàlla. Rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu la daa Tuuba allati bika tubna fiika bunyaana. Am na foo xam ne ilaahi ila Tuuba, gis nga Yàlla nag ma delloowaat Tuuba, nga xam ne wér na mu bind su ma Lamañ, suñu Basiiru, su ma Lamañ ñëpp bind nañ ne wax na ci làmmiñam ne li tax ma taali ma sanc ñaari dëkk yi mooy jaamu suñu borom, muy Tuuba ak Daaru Salaam. Neen ixlaas gi mu am ci jaamu borom azza wa jalla, loolu moo ko yóbbu ci mu sanc ñaari dëkk yi, nga xam ne jaamu Yàlla moo ko taxoon a jóg. Bi mu koy sanc sax ñenn ci neneen xalwatu la ko defoon ngir jaamu suñu borom, après nit ñi fekk ko fa. Gis nga tudd na ko ci xasidaam yu bëree bëri. Moo tax boo xoolee ci inna ni wax na laka daaru salaami, gis nga Yàlla yow ñeel na la daaru salaam ak Tuuba, di ñaan borom taala. Boo demee ci xasidaam googu mu taalif uniquement pour man mag ñi làkk Tuuba lañ ko daan woowee, te mooy kii mango alfawzayni, alhamdulilahi alkarimi dil minan ala shigali bi furudin wa sunan. Kon loolu nga wax du waxi dëgg, loolu dellu ci ginnaaw. Sëñ Tuubaa mu taxawalu Tuubaa ngir opposé ak Makka, déedéet, wala ngir opposé ne foofu Kaaba la, fii dañu fee war a aj wala yooyu maam du loolu sax moom sëñ bi. Cinquième point bi mooy wax gi mu wax ne ñu bari ci nit ñi dañoo jàpp, dañoo wax ne Sëñ Tuubaa Yonent bi alayhi salaam da koo feeñ jox ko wird bi. Mu ne waaye demeewul noonu. Sëñ Tuubaa daa wax ne daa jot, maanaam sawar daa la jot, révolution la jot.
Moom daa gis ne comme moom nit ku ñuul la, ni yonent bi amee révolution ci naar yi, moom la amee, moom noonu la amee révolution. Maanaam ab yonent la daal ci gàttal, révolution la jot daal, ab yonent la ci gàttal, comme ab africain. Loolu nag dara dara gënu koo nekk ay kàcc moom.
Ñu bëri dañ naan yonent bi mu ko feeñoo ne ko nii ne ko naa, mais waxul loolu. Daf ne révélation bi dafa wàcc si moom, vu que Yàlla bi benn la, Yàlla bi mi ngi fépp, daf ko jox révélation bi moom en tant que nit ku ñuul. Moo tax musul aji, moo tax villam yi du ay copie-coller ville yi nekk Arabie Saoudite. Moo tax doomam yi aussi, c'est pas des Abou Bakr Sadiq, c'est pas des Omar Bun Khattab, c'est pas des, voilà. Il a pris sa souveraineté, il était nationaliste sur ce plan-là. Wolof yi la àndal ñu rig si.
Maanaam yow sa vidéo bi lépp da nga cee kàcce mu jeex tàkk. Léegi nag bu fekkee da ngeen a bëgg a dund ak kébitisme yooyu ngeen wax naan ci Cheikh Anta Diop ngeen ko jëlee, bu fekkee da ngeen ko bëgg a dund, yaakaar naa li gën mooy ngeen yem ci seen yooyu, seen statue yooyu, seen pyramide yooyu, seen pharaon yooyu ngeen ñu defal leen image yu jox leen, ñaan leen kii mooy papa jeeg, kii mooy Yàlla jeeg, seen xërëm yooyu daal ngeen yem ci, yaakaar naa moo gën daal. Waaye bu ngeen bëggee dugg ci yii nag moom di ngeen am problème. Maanaam jël ko mel ni Sëriñ Tuubaa ak ni mu meloon ci diine lislaam, waaye nag amu xam, amu ràññe, gëm ni kat nit ki daa war a dund diineem, waaye nag boole ko gëm bopp, ndax diine lislaam laa dund diine laa alaqata lahu ci ay der bu ñuul rek, der bu nangam. Loolu suñu borom moo ko njëkk a leeral. Waaw, inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla. Yéen sa waxal ni ab arab naar gënu nit ku ñuul, nit ku ñuul ajam gënut am naar, muy tubaab ak kenn gënu kenn, kenn ku ci nekk ragal suñu borom ngay gëne, kenn ku ci nekk ragal suñu borom ngay gëne. Loolu moo tax kenn ci shu'araa yi wax ne: fala taxsabi al ansaaba tunjika min lazan walaw kunta min qaysin wa abdi madani, abu lahabin fi nnaari wa huwa ibnu hashimin wa salmaanu fi lfirdawsi min xurasaani. Xalaati dof yi ngeen gëm doo ko ci seen bopp bi ngeen war a bàyyi te dem jaamu seen borom bi tabaraka taala. Suñ jubaa moom bu fekkee moom rek moo leen dese ci ngeen bëgg a jaare ci moom ñi jàll seen message, kooku du jàll. Te nag dama leen maanaam yéen maa ngi ci seen kaw, lépp lu ngeen bëgg jaar ci Sëriñ Tuubaa ngir jàll seen message moom, bu soobee suñu borom moom du xamante. Xam nga defoon naa ci benn vidéo kii di ma saaga rek, am ñu ma jël suuf di ma saaga rek, waaye boobu du jàll. Sëriñ Tuubaa bay boo ngeen bàyyi ko fi, ak képp ku baax rek bay boo ngeen bàyyi ko fi moom, bay boo ngeen dellu ci buur Saalum ku ma daama. Barakallahu fiikum.